Cheikh Bara Ndiaye nag.
Conscience.
Wax naa fi ca gannaaw.
Wax naa fii ca gannaaw.
Ni militant wu politique.
Ni militant wu politique.
Mënta doon.
Mënut a doon.
Taalibe Cheikh.
Taalibe Cheikh.
Parce que yow dafa am lu la tënk.
Parce que yow taalibe Cheikh bi daa am lu la tënk.
Bu fekkee ni.
Bu fekkente Da ngaa bëgg a doxal sa militantisme.
Da ngaa bëgg a doxal sa militantisme. Te moom nga taamu.
Te Moom lool nga taamu.
Moom nga taamu. Te moo la gënal.
Te mu it moo la gënal.
Demal defi sa militantisme.
Demal Defi sa militantisme politique.
Waaye tarixa bi.
Waaye tarixa bi moom.
Bu fekkee ni.
Bu fekkee ni.
Daf laa tënk.
Da la tënk.
Dootoo doon militant.
Dootoo doon militant.
Taalibe ngay doon.
Taalibe ngay.
Waaw, sama position du ma ko nëbb. Man toujours damay wax ni diw mii laa àndal, parce que ñeneen ñi ñu ngi am ku leen àndal te di ko wax na mu leen neexe. Kon personne na nit du ma teeni diw laa àndal. Ñun président Macky lañu àndal. Yàlla na ko Yàlla jàpp.
Amiin, amiin.
Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Mi léegi lii mooy magi réew mi quoi, lii mooy magi réew mi, lii nii, lii mooy magi réew mi léegi, lii mooy mag lii. Yaa neexul ba neexul, mais bokk ci tarixa tijaan mi nga bëgg a wéete nag de. Ah, bokk ci tarixa tijaan, mais maa xam ne dafa gars yi wax dëgg Yàlla bokk ci tarixa tijaan yi mi ngi bëgg a métti, parce que daa am benn sëriñ bu génn, sëriñ bi nee na képp koo xamante ni militant parti politique nga, nee na bokkoo ci tarixa seex. Waaw, daa am benn sëriñ bu génn, nee na képp koo xamante ni militant parti politique nga, nee na bokkoo yow ci taalibe seex. Ma ne ko waaw, loolu moom fu ko Yàlla bind ci téere bi? Ah, taalibe yi dañoo joxootul addiya, yéen tamit taalibe yi day leen joxe addiya. Wax ji yëpp li ko waral mooy li ngeen joxeetul addiya, day leen joxe addiya. Waaw, respecté leen addiya seen sëriñ da ngeen koy jox. Te dafa jaaxal sëñ bi naan képp ku doon militant parti politique bokkoo ci tarixa bi, pourtant moom ab militant la de, moom militant affaire la. Sonko fier leen ci seen bopp ba ci Seydina Mohamed. Nit ku baax ngeen àndal, nit ku baax, nit ku sell, nit ku yiw, nit ku gore, nit ku jàng alxuraan. Mais ñi ngeen di gis maanaam ñuy woote woo ay kilifa diine wala ay jàngalekatu alxuraan bañ Ousmane Sonko, xam nga lan moo tax? Ay mbaam yu safi téere lañ, mbaam yu safi téere. Sama gaay, buy dina jur xatax, buy dina jur xatax. Doon doomu kilifa taxulaa doon kilifa. Bu doon loolu ak loolu, yonente bi ba mu génnee àdduna, doomam mooy doonaat yonente. Mais yonente bi ba mu génnee àdduna, Abubakarin moo doon xalifatu rasul. Lan moo tax doomu Muhammad doonul xalifatu rasul? Te pourtant amaana doomu Muhammad moo gën Abubakar. Mais boobu Yàlla mi ngi doon jàngale. Xam nga Ousmane Sonko en 2018 bi muy toog place de l'Obélisque, muy wax ci waxu système bi, mu ne ko Cheikh Yérim, système bi gën naa yaatu ko li ngay wax. Lan moo tax imam taxaw ci minbar bi war a toog naan xaala laahu xaala rasul, mu naan lan moo tax Ousmane Sonko di divulguer secret d'état? Loolu moo waral tey nga gis koo xamante ni danaan kilifa diine la, toog war a wax xaala laahu xaala rasul, naan taalibe warta bokk ci parti politique, te moom mi wax loolu mu bokk ci parti politique di jàppale Macky Sall, mais ci nitu système bi la bokk. Man nag Ousmane Sonko bañ gi ngeen ko bañ, wallahi lazim damaa neex. Xam nga lan moo tax da ngeen di bañ Ousmane Sonko? Ousmane Sonko di gën a yokk. Tey rek damaa dugg ci teer bi, man ak grand Sidi ñu ànd ñuy waxtaan, comme que nous sommes des patriotes. Jékki-jékki benn gaan woon na grand, damaa bëggoon ñu waxtaan comme que yéen waa Pastef ngeen. Grand Sidi na ko bismillah, ma ne ko fekkee ma ci boole. Mu ne Ousmane Sonko lan la fi def pendant 2 ans? Ma bàyyi ko ak grand Sidi, ñoom ñaar ñuy waxtaan di waxtaan ba ñuy waaj a wàcc Colobane. Waaye bi ñuy waaj a wàcc Colobane, presque ay 10 personnes nee nañ ma kii nitu système bi la, boo ko xoolee ak ay veeram rek da ngay xam ne nitu système bi la. Xoolee kenn contre, kenn moo contre, mais 10 ña nga fa woon, 10 patriotes, xaw ma ci kenn. Grand Sidi laa ci xam bi ma bokkal teer. Mais bi ñuy wàcc Colobane, lu mat 10 personnes naa ma sa waay kii jarul ngeen di sonn, nitu système bi la. Ma ne leen man grand Sidi mooy wax ak moom, waaye bu doon man ak man ba mu ne 2 ans Ousmane Sonko lan la fi def, boobu laay pare ci wax. Moo tax Ousmane Sonko dégg da ngeen koy bañ si te xool leen di bañ Ousmane Sonko. Xool leen même bu ñu nekkee ay kilifa, da ngeen di xool niñ lëndëmee, parce que dañoo iñaan. Yenn yi jalousie la, jalousie, parce que nit ñi niñ toppee Ousmane Sonko da leen a metti. Ñoom buñ sañoon nit ñi ñoom la ñuy topp, buñ sañoon nit ñi ñoom la ñuy jox addee, buñ sañoon seeni photo la ñuy jënd, buñ sañoon seeni photo la ñuy taf suñuy biir néeg, mais gisuñu ko. Léegi nag mbooloo mi réer utali Ousmane Sonko, loolu moo leen metti. Mais Ousmane Sonko ñen ñoo ànd ak moom? Ay xale kese, ay jeunes. Te Yàlla bëggul mag, Yàlla xale la gën a bëgg ci mag. Yàlla lan la sëñ bi Macky Sall lay jàppale ci politique. Macky Sall, sëriñ bi wax loolu, wër na Yàlla, Macky Sall lay jàppale ci politique. Pourtant moom militant parti politique la, te moom nangu na ni moom mi ngi ci tarixa seex. Waaye yeneen taalibe yi nga xamante ni ñoom Ousmane Sonko la ñu àndal, wax ji Ousmane Sonko ko waree, yeneen taalibe yi nga xam ne Ousmane Sonko la ñu àndal moom bokkuñu ci tarixa seex. Alors fu mu nekk Baqara ba Naasi fu mu ci ne? Yéen jàngkat yi, Baqara ba Naasi loolu fu mu ci ne? Waaw, dëgg Yàlla, ah mais tari bokk ci tarixa nga bëgg a weddi nag de. Tawa maanaam tey ki toog naan képp koo xamante ni da ngaa bokk ci parti politique, bokkoo doonoo taalibe seex, maanaam ñoom ñu bokk ci parti politique yi dañuy ñëw di leen siyaar si, di leen jox addiya ñuy jël de. Tey par exemple président de la république, ah yaakaar naa président de la république, yaakaar naa moom ci tarixa la bokk, te pourtant muy président de la république.
Te bu la seet si woon nga dalal ko, bu la joxoon addiyee nga jël. Mais en tout cas boo ko ci taale tarixa seexoo, man xool lii moo tax léegi damaa yeewee sama bopp. Man la laay bañ ay sa waay déggul ndigalul sëñ bi, man yooyu laay bañ. Moo tax léegi damaa yeewee sama bopp, jébbalu ma ci kenn, parce que maanaam ku ma tënk laay bañ, ku ma tënk, parce que man Yàlla sax tënku ma, man Yàlla sax tënku ma. Li ma Yàlla digal lépp maa ngi koy def, te politique Yàlla terewu ko, ndax yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne Muhammad da doon politique. Waaw, mais nag politique bu set bi, comme politique bi Seydina Ousmane di politique. Moo tax Seydina Ousmane ne man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama royukaay. Mais jalousie daa dugg nag de, yenn yi jalousie la rek. Wax nañ dëgg nag de, Ousmane Sonko gars yi dañ lay jox addee, te loolu du yoon. Politicien du laaj addee. Ousmane Sonko politicien day jaay, yow da ngay jaay bracelet ñuy jënd. Ah, da ngay gis ay photo sëriñ ñu dugal ci photo Sonko, te wax dëgg Yàlla loolu moom da nga daan dugg néegub taalibe fekk ko photo sëñ bi. Léegi boo duggee ci néeg taalibe yi, photo Ousmane Sonko nga moo tax Sonko yow sëriñ si di dóor, waxuma sëriñ si mat sëriñ nag, sëriñ si dóor Sonko rek leen awel àq nag de. Xam nga booy joxutuñ leen addee, te boo duggee néeg taalibe yi tamit doo fa fekk photo sëñ bi, photo Sonko nga fay fekk. Man nag sëñ bi wax dëgg Yàlla moom ay taalibe yoo xam ne samay gaan lañ, billaay daa am taalibe samay gaan, des fois dañ naan waaw mais gaan sëñ bi comprendre ko rek. Ay surtout yëngal yëngal am na sama benn gaan yëngal taalibe sëñ bi la yëngal sa sëriñ bi nag li mu wax tegu ko fen yëngal barke Yàlla sa sëñ bi daa yëngal yow ak Abu xam naa ne yéen a ngi tàmbali li jënd xaalis seen sëñ bi li mu wax tegu ko fenn ku bokk ci parti politique ku bokk ci tarixa Seex loolu moom Seex waxu ko fenn sëñ bi say waxi bopp business yee doxatul. Lii mooy mag nii, lii mooy kilifa, lii yow koo xam ne démb taxaw ne ragal péete day xañ a wërsëg mën de di yow mii laa àndal te nëbbuma ci dara. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla la Yàlla defal ndam. Waaye yow nangu woo ko bokk ci parti bi ànd ak Ousmane Sonko, te yow mi bokk ci parti bi doon kilifa amee taalibe, yow mën ngaa ànd ak keneen. Mais ndongo yi moom sa waay xaw ma bu leen kenn tënk seen ngi ñi yi ñuy nekk nii ay caaxaan kese la. Kii di moo ay caaxaan kese la. Baqara ba minal jinnati wanaasi doo ko gis. Barki Seydina Muhammad li muy wax ni baqara ba minal jinnati wanaasi doo ko fa gis, xadisul yonente bi doo ko fa gis. Nga jël ci yeneen xadis yi, gars yi dama leen di bañ a fàtte, damay bañ a lim di fàtte. Maanaam ñi doon bindee xadis doo ko gis ci benn xadis. Maanaam jalousie, sëriñ bi moom jalousie la def, jalousie sëriñ bi moom la def envers Ousmane Sonko. Kii dafa bañ a bañ a bañ a bañ Ousmane Sonko ba boo ko tegaloon Ousmane Sonko mu rendi ko. Li muy wax nii yëpp Ousmane Sonko, parce que lii gars yi doonu daanuñu ko woon wax, waaye nag Sonko moo ko def de. Sonko réew moo xam ne da ngaa fekk ay kilifa di dundee riba, réew moo xam ne da ngaa fekk ay kilifa góor jigéen ñi di leen ziar di leen jox addiye, réew moo xam ne da ngaa fekk sëriñ sa ay musiciens di leen jox addiye, ay mbëri làmb di leen jox addiye, nga ñëw toog ne 15 ans impôt au domaine musuma lekk dërëm bu ma lewul. Bu leen fàtte ne moom mii moo fi doon wax naan Ousmane Sonko c'est une vulgaire violeur. Addiye Tijaani di leen joxe addiye, yéen moom Tijaani yàgg nañ leen jëw ne du ngeen joxe addiye. Man loolu yàgg naa ko addiye, ñu ne Tijaani dañoo nangu ñu joxe addiye, sëriñ bi joxatu leen addiye, moo tax mu bëgg leen a génn sa tarixa seex. Wax dëgg Yàlla bu ngeen demee ziare ko sax ngeen laal ko ay 200 100 francs, 10 dërëm, 30. Moom am na fu mu far de, yéen kay fi ngeen fara ko neexul, mais moom am na fu mu far. Jox ma sa ndaw ma sàmmal la sa mag, waxul jox ma sa mag ma sàmmal la ko de, déedéet. Yàlla dana jox ma sa ndaw ma sàmmal la sa mag. Kon Yàlla ndaw la gën a bëgg, jeune. Yàlla soxlawul ko màgget, Yàlla ñun ñii la bëgg, ñun ñi nga xam ne dañoo toll ci suñu diggu doole. Saytaane soxla ñu, Yàlla soxla ñu, Yàlla ñun la bëgg. Te ndaw ñi Yàlla bëgg, ndaw ñu ñoo ànd ak Ousmane Sonko. Moo tax noppal leen seen bopp si Ousmane Sonko. Da ngay gis TFM démb pendant 4 heures de temps asarné wu ci kaw Ousmane Sonko, saaga, xas, wax ju ñaaw ju nekk ñu def. Sen TV ngay gis ay chroniqueur, ay mag yoo xamante ni sa waay seen cokk yee gën a bijaaw seen sikkim yi, ñuy toog di asarné wu ci kaw Ousmane Sonko di ko yàq. Mais yàq ko moom mi ngi gën a kawe. Yéen da ngeen di xool yéen nan ngeen di avancé au lieu que nan ngeen di yàqee Ousmane Sonko, mais xool leen yéen nan ngeen di avancé, ndax Ousmane Sonko mi ngeen di yàq da ngeen koy yàq muy gën a kawe. Wallaay seede Yàlla.
Moo ngi dimbali président Bassirou Diomaye Faye bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li tax ma wax loolu mooy alxames bii passé dañu seetaan Cheikh Bara Ndiaye ci émission bi nga xamee ni moom la doon def fële ca Walfadjri di takk sow. Cheikh Bara doon def jàngat ci dem gi président Bassirou Diomaye Faye demoon fële ca Touba, doon jaale ki nga xamee ni mooy Serigne Cheikh Saliou mi génnoon àdduna ginnaaw bu fa président Ousmane Sonko demee woon ba pare. Mais ci biir jàngat yi, Cheikh Bara Ndiaye dafa joxaale ay conseils yu am solo kii nga xamee ni mooy président Bassirou Diomaye Faye. Conseils yooyu nag, président Diomaye ñamu àndaloon ñu waroon ko koo jox te joxuñu ko ko. Ginnaaw bi nga xamee ni Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamee ni jàpp nañu jamono ji seenub noonu la jox na ko ko, président Diomaye Faye jël na conseil yooyu noonu ngir jëfe ko. Am ci baraati sabaraat gis la. Li tax loolu mooy dañu gis Cheikh Bara Ndiaye mu doon wax ni président Bassirou Diomaye Faye dem gi mu demoon Touba rek waroon na tax mu man ca xamee ni vraiment ñàkk na ay éléments yoo xamee ni su ko doon wut ba 2029 mënatu koo am. Mooy élément yu mel ni Cheikh Thioro Mbacké, wala élément yu mel ni Serigne Modou Asta Mbacké, wala élément yu mel ni Cheikh Bara Ndiaye. Moom mooy ñi nga xamee ni bu musaana dem Touba, Ñoo ko daan dalal ngir won ko nan la war a mën a dugge Touba ak bu fa duggee ban duggin anam bu rafet la ko war a mën a defee ba bu génnee ñëpp rafetlu ko. Parce que li tax mooy Cheikh président Bassirou Diomaye Faye dafa demoon pour jaale ji. Bi mu demee pour jaale ji, information yi Cheikh Bara Ndiaye joxe mooy ginnaaw bu mu jaalee ba pare, Serigne Cheikh Saliou dafa dalalaat ab coalition ngir doon wax ak ñoom ci waxu politique. Li Cheikh Bara Ndiaye wax, Cheikh Bara Ndiaye da ko tënk ni njaal ma matut 2 waxtu, waaye dal gam doon dalal ab coalition mat na 4 waxtu. Loolu bu fekkee ne lu am la, soo amoon ay conseils yoo xamee ne xam nañu li nekk Touba, duñ ko doxalee noonu. Mais beneen bi si desit mooy président Bassirou Diomaye Faye ba muy wax ak Serigne Mountakha, anam ba mu waxee ak moom ak lam ko wax ni ko yi xew ñu ci doon déggante, lan ma wax laa ci jëf, ni ko Cheikh Bara Ndiaye faram fàccee.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu bëri nag dañ may interpellé: Fall, lu tax amoo xarit ci politique? Yow amoo gaañ ci politique? Ok, maa ci xarit. Xam nga kan mooy sama xarit ci politique? Ki radical, ki gëm boppam, ki nga xam ne kàddu démbam ak bu tey dañu mës a wute, kookoy sama copain ci politique. Waaye ki nga xamante ne nii kàddu tey bu démbam boo ko méngoo àndut, kooku mënut a nekk sama copain ci politique. Moo tax man politique léeg-léeg dañuy dem ba neneen ma: Fall, lu tax yow amoo gaañ ci politique? Non, kay am naa gaañ ci politique, ndax am na ñu dëgg, ñu gëm seen bopp, ñoo xamante ni ñu respecté Sénégalais, respecté seen kàddu, respecté seen bopp, yoo xamante ni duñu wàcc dara ba di ko lekkat. Man bañ ma xamee, man Fall Paradise, may combattre Macky Sall, gisaguma benn bis lu toll ni tarafatal ay na lu ma jaral may reculer waat di dellu ci Macky Sall. Ndax man su ma nee yow la rek, yow la. Waaye bis boo ma wanee li tee yow la, bu ma la wanee ginnaaw, nit mënatul wax lu ñu boolewaat. Barki Seexul Xadim, man loolu laay dund, loolu laa gëm te loolu laay dund. Nekkal sama gain keus wala nga yëg sa comme di ma jox wala nu mu gëm-gëm bi tax ñu ànd, wala ma faala, wala ma lay suivre, wala may jàllale seen vidéo, nga wàcc wala lu toll ni tarafatal ay, da ngay mel ni Fall musuma xam. Barki la ilaha illa, loolu laay dund, loolu laa gëm. Ndax mënuma gëm ne ñun combat bi pour Sénégal la, du suñu pour intérêt personnel. Xeexuñu pour suñuy intérêt, dañu xeex pour intérêt Sénégal, pour peuple Sénégal. Kon dañu teg suñuy intérêt fële, waaye mënuñoo jiital suñuy intérêt ba pare ni xeex Sénégal la ñuy xeexal. Ba ñu gis koo xam ne sax suy yóotu dara jotu ko rek, commencé acharné wu di wax lu ko neex. Léegi da ngay dugg sax ba ñi nga xamante ni mooy coordination, parce que boo dee wax maanaam JPS mën bokk na ci li gën a yàq Pastef. Xam naa ne dinaa ci bëri ñu daan naa ma noonu lu tax ma kay xam lu ma koy wax. Ñu bëri ci JPS ñu ngi takk ay ndombal tànk poso leen yor suba. Boo gisee victimation yu bëri, ñenn ñi ñeen di teel a këf di yóbbu, lu mel noonu la. Ndax tey ba ci ministre yi dem ci kambale, bëri na ci ay boy yi nar a yóbbu yoo xam ne xam lu lay tegal argument: Non, yàgg naa ci parti bi, ndombal tànk mu ñëw ñu jox ko diw, digoon nañ ma ko fi, loolu tax moo jox ñu ma ko nangam, moo tax léegi man il faut ma dem, mënu ma fee toog rek di gëm loo xamante ne nii xaw ma kañ laa ciy jariñ. Sa njariñ ngay sàkku wala njariñu Sénégal? Ousmane Sonko seen njariñ la leen jaay wala njariñu Sénégal? Damay laaj quoi, est-ce que Ousmane Sonko projet bi mu teg dañ ko def njariñ personnel wala njariñu Sénégal? Yow dégg ngeen Sénégal yëpp ñiy topp ndombal tànk yëpp bokk JPS, est-ce que ñëpp mën nañoo bokk ci gouvernement bi? Ñi ci Yàlla de chance ñu bokk ci seen wërsëg la, dañ la koy nangu, ndax dañ doon xeex dooni soo pour la patrie, dooni soo pour la patrie. Patrie bi nag mooy Sénégal yi, intérêt Sénégal yi la ñuy xeex. Te mbir bu ñu sotti ñëpp lekk doo ci naanoo doo ci mënul nekk, ndax Yàlla bindeewul noonu àdduna bi, sàkk ko noonu, ñëpp mënuñoo tolloole. Ndax suñu borom bu dee jeng moo ko njëkk a def, te pourtant ñu koy dund ak moom. Kon moo leen mooy la problème lii kese ñu naan tax ñu naan amoo gaay. Fan yii ñu gis maag imam Babacar, sama gaay la woon, barki maam Serap, billahi wallahi, li jëm ne sama numéro téléphone woo ma, barki Seexul Xadim, yàgg na ñu daje ci ay manifestation, toog di waxtaan, ndax maa moom du tey. Waaye dafa am lu ñu boole woon, am lu ñu lee woon, te moom xam na kan mooy Fall Paradise, xam na ni avant moom am na ñeneen ñu ma njëkkoon doon fréquenté, ñu amoon tur nang ko réseaux sociaux yi, amoon ci doole, moo nekkoon seen biir. Keroog ba ñu trahir mafia, barki laa ilaaha la, bokk naa ci njëkk dugg ci groupe ba dal seen kaw ba pare quitté, jàmmaarloo ak ñoom teg ci. Man sama xeex noonu la de, ndax man soo trahiré li ma gëm, damay jàpp ni yow da nga ma rendi, da nga ma doxee paaka, rendi paaka ginnaaw. Moo tax su may dox sa kaw du ma ko tey, barki maam Serap Fall, su may ñëw sa kaw du ma ko tey, ndax mënu ma gëm nga ni lii la, lii la, lii la, suba nga jekkaat ni lee la lee. Yow yaay kan? Yow dañ la war a xoolaat, jàngataat la yow. Man bis bu ma doon dem bay démentir, bay attaquer Ousmane Sonko, ku ko dégg da nga naan lii Fall fii nga teg sa point, na ma ko defoon ak Abdoulaye Wade defoon.
Am na solo, yéen ñëpp seetaan ngeen ko. Mais information bi nga xamee ni moom la Cheikh Bara Ndiaye waxoon keroog, mu mel ni président Bassirou Diomaye Faye dégg na ko ngir jëfe ko, mooy Cheikh Bara dafa wax ni président Diomaye ba muy dugg Touba, naam Serigne Cheikh Saliou moo génnoon àdduna nekk actualité, waaye lu ko jiitu kii di Serigne Amadou Maxtaar Muxtaar nekkoon xalifa Daaru Muxti, ñëpp xam ko, mu nekk Serigne Touba comme ni ko Serigne Cheikh Saliou nekkee, génnoon na àdduna, ak beneen Mbàkke Mbàkke moo xam it boo xam ne ni sëtub Serigne Touba la. Ñaari génn àdduna yooyu yëpp moo jiitu bu Serigne Cheikh Saliou, waaye président Bassirou Diomaye Faye demu fa benn yoon jaale ji. Kon bi mu duggee Touba ngir jaale Serigne Cheikh Saliou, Naam, jugu président yombul. Su amoon ay conseils yu baax yu ko mën a conseil yu ba lu baax, daf koy def benn yoon ngir mën a jaal njaal ya nga xamee ni am na ko fa ca kilifa yooyu, doo ko génn Touba, mais du fa politique. Loolu nag la Cheikh Bara Ndiaye bindaat léegi ci post Facebook am ni effet takku soo sodi suba ki nga xamee ne mooy président Diomaye war na soit dafay dem wala daal, mais information mooy dina jaale wala dina jébbal am njaalem ñi nga xamee ni ñooy njabootu Serigne Amadou Muxtaar mi nga xamee ne moo nekkoon xalifa Daaru Xuddoos te génn àdduna. Lii nag nekk loo xamee ne vraiment li muy gën a wone mooy donte Cheikh Bara Ndiaye li muy wax arrangé wul ñi nga xamee ni ñoo ànd ak président Bassirou Diomaye Faye, mais critique nit ki nga xamee ni dala koy def, soo amoon kenn koo war a jàpp ci sa àdduna, moom la war a doon. Parce que li tax mooy dafa am ñaari façon critique: ki nga xamee ni daf laa beñ tax mu lay critique, ak ki nga xamee ni daf la bëgg ba bëggal la lu baax, beñal la lu ñaaw tax mu lay critique. Ñaari façon yooyu nag, jàpp naa ne sénégalais yi seetaan yépp mën nañu àtte ni Cheikh Bara Ndiaye moom ñépp mën nañu seede ni beñul président Bassirou Diomaye Faye. Du loolu moo tax mu koy critiquer. Comme critique yi muy yëkkati di ko teg ci kawam ba mu koy metti moom Diomaye ak ñi nga xamee ni ñoo ànd ak moom, liñ ci war a xam mooy bëgg gu ko Cheikh Bara Ndiaye bëgg moo tax mu koy critiquer ngir dimbali ko. Ndax lii bi mu koy wax keroog, critique la ko ñëpp jàppe woon, mais lu rafet la woon loo xamee ne mooy li waroon a am. Comme président dégg na ko nag ba fas yéene ko jëfe, kon Cheikh Bara Ndiaye mii ay critique am du lu ñuy sànni ca mbalit ma. Li tax nag ma ni Cheikh Bara Ndiaye kenn mënut a wax ne dafa benn Diomaye moo tax mu koy critiquer, mooy bi Diomaye soxlaa, bi mu mettee ngir Diomaye am nu ànd ak moom, moom dafa bokkoon ci ñi àndoon ak Diomaye wàcc ci terrain bi doon wutal Diomaye ba ñu tiire woon ko ci sax balu pistolet ca Daaru Muxti, kenn du ko fàtte. Kon kii beñu Diomaye, kon critique yi muy def Diomaye, jàpp naa ni Diomaye ak ñi ànd ak moom war nañu ko mën a jël positivement te bañ koo def loo xamee ni dañu koy xeexe Cheikh Bara Ndiaye.
Macky Sall, barke Serigne Bam, bis bu ko Ousmane Sonko defoon noonu laa koy defee, te amul ku ma ko ci mos a def nag dégg ci lu négatif, ndax dañuy xam ne sama dëgg laa nekk, ndax dafa am lu ñu ma jaar dem ba ci biir gisuma ko. Ousmane Sonko war na ko ma loolu problème lan moo ko tax a démissionné fi mu nekkoon? Lan moo taxoon li gën a grave nga nekk ci biir gouvernement ba pare di dénoncé li ci biir, di wax li fi xew? Kooku su gëmul woon dara wala intérêt personnel taxul ko, est-ce que dina ko def? Premier ministre nga ngay dóor gars yi, muy encaissé ay milliards am di dëxëñu, dóor caisse noire am di dëxëñu, waaye dafa amul lu mu jaan Sénégalais yi. Mu egsi ba nekk au pouvoir que mu dégg ni réew mi jaar feneen nar a trahir projet boobu, mu ne ko du jàll. Ndax Sénégalais yi duñu ma gën a gore, Sénégalais yi duñu ma gën a am ngor, Sénégalais yi duñu ma gën a diiñ, ndax bi ma leen soxlaa am lu ma leen jaar, dañoo sacrifié wu joxe seen bopp. Kooku tey war nga mën a toog di acharné wu ci lenn loo xam ne wanaguloo. Jaajëf sama gars yi, may jégalu nag ci vidéo bu guddi, mënta ñàkk. Jaajëf.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kattan. Néew kattan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko néew kattan te sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu boo ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu boo ko takkee, nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray maam daray naam néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirum baarum su sas xit mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy maam ci noonu képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi fa fas jox ko fas googu nag, moo fas gi moo xaati bi ñooy ànd, xaati bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu koy jëfandikoo rek di nga tàqalikoo néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa jot takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg, te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sàttante nit ki tekk ko ngir mën a yegg. Moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.